Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Medina TV. Kii nag ñu jàkkaarloo, kenn dootu ko présenté fii ci réew mi, Soxna Abibatou. Ku ko déggul xam nga ko ci yu baax yu muy def, ci social bi nga xam ne nii nekkee na ko, mais aussi si li nga xam ne nii da koy def te mu mun ko lool ba macha Allah kenn naatable wu ko. Soxna Abi, namoon nañ la. Ah, xam naa ne Kaabatulaay, macha Allah, leer bu ñu fa jëlee, macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, Saliou Medina TV. Dal leen jàmm seen kër, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah biir réew, asalaamaaleykum wa rahmatullah biti réew. Maa ngi nuyu samay ñaari waajur, bu góor ak bu jigéen, di nuyu sama borom kër, macha Allah, di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aaday, macha Allah, di nuyu suñu mbokk catholique yi si lañ bokk, te di leen ñaanal Yàlla ñu war si jàmm, macha Allah. Ñi caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di nuyu. Ñu nekk si lal hôpital yi tamit, ñu ngi leen di nuyu. Képp ku nekk si jafe-jafe, maa ngi leen di nuyu. Sama client yi biir réew ak biti réew, maa ngi nuyu ñëpp.
Soxna Abibatou, namoon nañ la loolu boobu ba léegi. Soxna Abibatou, Soxna Abibatou, fan la nekkoon?
Maa leen raw, alhamdulilahi rabbil alamin. Dama tukki woon, dama amoon benn voyage bu ma demoon rek, mais ñibbisi naa si jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin.
Bi nga ñëwee, naka nga fekkee réew mi?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, bu xaw a am tuuti désordre rek. Xam nga Sénégal moom, des fois mu tàng, des fois mu sedd. Mais lépp lu ci mënti nekk rek, nañ ko sante Yàlla, xam ne fii réewu jàmm la, réewu teranga la. Lu mu tàng tàng, lu mu métti métti, day mujj dal, incha Allah.
Naka nga jàngee situation réew mi ci ñi nga xam ne ni ba nga ñëw fekkee nga ko? Tàng na, sedd na, mais aussi ñi naan koppar amugul.
Waa, ñu ngi koy wax, ñu ngi naan dëkk bi amul xaalis, mais dama bëgg ñu muñ tuuti. Waxoon naa ko sama yee sortie passé, ne woon naa leen, macha Allah, Yàlla dañoo dénk réew boo kii yoo xam ne, macha Allah, président ak ministre boo xam ne, état boo xam ne am nañ wërsëg. Jomaay ak président, macha Allah, ñàkk ñu wërsëg. Astafurlah, président Jomaay ak président Sonko ñàkk ñu wërsëg. Nekk nañ ñoo xam ne nguur bu am wërsëg lañu. Nee naa lañ nañ muñ tuuti, bu ñu muñee rek Sénégal dina neex. Nee naa la Sénégal bii di ñëw dina uteeg Sénégal yi fi bi fi nekk nii, incha Allah.
Macha Allah, soxna bi, ñoom nga xam ne ñu ngi soog a toog. Réew mi dëgër ba pare, soxorante bi am ci nit ñi, naka nga gisee loolu?
Sénégal ci boppam dafa am ñoo xam ne dañoo soxor. Du ñëpp laa ko sañ a wax, mais dafa am nit yoo xam ne dañoo soxor, dafa am nit yoo xam ne dañoo bon, dafa am nit yoo xam ne yéenew ñu nit jàmm. Safaan rek la ñu yéene nit, te ku yéenewul nit jàmm doo am jàmm, ku yéenewul nit salaam doo am salaam. Nañ rafetal suñu xol yi, defaraatal suñu xol yi, defaraat jikko yi, xam ne àdduna amul solo. Day def lu baax, di wax lu baax te koy digle. Ku ko deful rek perte nga.
Dëgg la.
Jamono gi ñu nekk, ku yéenewul nit jàmm, soxoree nit, iññaanee nit, dañu leen yéene néeg la boroom moo ci fanaan.
Dëgg la.
Looy niine nit rek na doon jàmm, ndax lum ci doon rek yaa ko ci njëkk.
Di ñaanante bi tey mu jaral ñenn ñi nga xam ne dañuy dem ba sëriñ. Suñu mënul tibb sa tànk, ñii ñu ngi lay sànni kort, wala ñii ñu ngi lay def ci loo xam ne nii maanaam seen lépp yàqu.
Waaye est-ce que xam nga ne du doom bu ne la ñuy laal? Am na ñoo xam ne ay laalaaka lañ. Boo leen laalee dootoo ko defati. Man ab seetkat laa. Li ngay wax nii dama ci xam dara. Dafa am ñoo xam ne ñu doy waar lañ. Am ñoo xam ne dañoo foog ne dee amul, dañoo foog ne àdduna rek mooy exister. Da ngay gis nit di la sant lu safaanoo wala nit di la sant lu bon. Waaye man gay, alhamdulilahi rabbil alamin, man duma def lu bon, duma wax lu bon, te xaw ma kuy def lu bon. Ku fi ñëw pour def lu bon, dama lay dàq, aw ma ci kersa. Moo tax toujours dama naan leen bu leen bàyyi seen bopp, dee leen seetlu, dee leen génne sarax, ndax yow yaa ngi mel noo xam ne xeeb sa bopp te nit ñi xeebuñu la.
Dëgg la.
Dañuy bañ kuy dem. Billahi wallahi taalaahi, dañuy bañ kuy dem, dañuy xam ne kii nitu avenir la, kii macha Allah, ku ko bàyyi ñu dem ñu teer la kar dem ci sëriñ, da leen di jaral ñu jaay ba jaay seen sër. Est-ce que xam nga ne koo bëgg koo gis ku bëgg sëriñ day dem ba sër bu mu waddoo sax du ko am ndax bon. Da ngay gis doomu jàmbur joo xam ne macha Allah, Saliou, dafa am avenir. Ñu xam ne xale bi mën na tekki dara ci dëkk bi, nga soxor wala nga soxoree ndayam. Ndax am na Youssou Ndour dafa ne nit bu lay ut, bu lay ut te mënu laa am, day dem xool si lu la gën a jege mu yàqal la. Dañ lay jël rek bañ la te Yàlla tax, dañ lay jël siñ la fang te Yàlla tax, dañ lay jël rek sopp la te Yàlla soppuñu la te Yàlla tax. Mu jaral leen ñu dem ci sëriñ yàq la wala ñu dem ci sëriñ yàq sa njaboot. Moo tax dee leen seetlu, dee leen génne sarax yi, dee leen dem suñu mën a ñaan ñu ñaan leen. Jamono bii ñu toll, bàyyi sa bopp wóoratul.
Bëri na ci ñi ma ko sañ a wax, ay doom lañ wala dem ba nekk mag, yoroon avenir bu baax a baax a baax. Seen avenir dévié.
Wala ñu dugg ci loo xam ne nii maîtriser wuñu ko. Tey waajur bi nga xam ne ni day toog naan Yàlla baax na, lan nga koy wax?
Waajur bi toog naan Yàlla baax na, dëgg la, Yàlla baax na, mais Yàlla Yàlla bay sa tool.
Dëgg la.
Jamono bii ñu toll dafa nekkatul jamono boo xam ne da ngay toog wala da nga war a sàggan. Képp ku ko def dinañ la yàqal sa njaboot. Des fois da ngay toog nga am ay doom yaakaar si ñoom lool, macha Allah, mais da ngay gis xale yi di safaanu. Am na ñoo xam ne dañ leen di liggéey ñuy naan ndeysaan. Am na ñoo xam ne ñu leen di liggéey ñuy jël alalu jàmbur ndeysaan, wala ñu leen di liggéey naawtal leen, wala ku bu ñu bëggee tukki, fu ñu laaj visa ñu bañ, wala fu ñu déposé liggéey ñu bañ, wala ngay wax ak sa doom mu lay tontu, ngay wax ak sa doom mu def la ne fet chier, du la dégg, lépp lépp rek yàq-yàq la. Man li ma siy wax, dama li may wax di dama ci xam dara. Waajur yi bu ñu toog, boo gisee sa doom mel na ko sudul noonu, del julli de premièrement di ko ñaanal. Ndax man lépp lu may xool rek dama ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam laay jiital. De deux, nga dem xool si koo xam ne moom moo la mën, moom moo la tane, mu seetal la. Bu la seetalee dina la génneel ay sarax, wala nga dem utal sa doom koo xam ne pour mu ñaanal la. Mais boo toogee rek naan doog rek sàggan, ah, di nga mere sa bopp de.
Tey naka la waajur bi war a def, maanaam fan la war a jaar pour mën a xam li nga xam ne ni dafa nëbbu ba pare mu war a leer, war a feeñ?
Waaw.
War a ñëw si soxna Abibatou.
Ah waaw, macha Allah, muy soxna Waaw, muy soxna Abibatou, muy keneen, parce que soxna Abibatou rek nekk fi ak seetkat.
Yëngal affaire yi.
Képp koo xam ne rek sa xel dal na ci moom, nga dem ko mu seetal la, génneel la ay sarax yoo xam ne macha Allah ba li nga bëgg di nga ko am. Saliou nag toujours damay wax foofu, damay wax sama client yi, damay wax sama xarit yi, parce que nee naa leen man Sénégal fii macha Allah dama fi dañ ma bëgg.
Dëgg la.
Moo tax man du ma toogatee ci télé, du ma wax ci internet yi, du ma wax sama intérêt bopp. Damay sensibiliser parce que soxna Abibatou yaay la, damay sensibiliser soxna Abibatou sœur la, damay sensibiliser soxna Abibatou bàjjen la, lépp. Nañu moytu sarax yi.
Ah bon?
Nañu moytu sarax yi parce que sarax nu muy defaree noonu lay yàqee. Toujours dama koy wax, dama koy wax, dama koy wax. Répétition du question da nga bëgg répéter, mais damay répéter pour peut-être am na ñoo xam ne dégguñu woon, mais am na ñoo xam ne ñu ngi door a seetaan soxna Abibatou. Dama bëgg wax leen seen njariñ. Da ngay gis sarax boo xam ne mën nga ko def, wallahi azim, da nga si bëgg mu jariñ la, mais dalay yàqal. Toujours dama naan leen moytu leen sarax yi, parce que am na sarax yoo xam ne universel la, am na sarax yoo xam ne nit ku nekk da nga war a xam sa sarax.
Te ku nekk léegi jug rek joxe ay sarax.
Waaw, dafa bëri. Damay gis ku nekk naan génne leen sarax bi, def leen lii, def leen la. Damay gis ne loolu dëgg la, baax na, am na ñoo xam ne danga ciy def sens bu positif, mais am na ñoo xam ne du sarax boobu mooy seen sarax. Saa yu nit ku nekk war nga xam lan nga war a saraxe, ndax nit ku nekk ak sa rawxaan. Nit ku nekk war nga xam li nga war a saraxe, ndax nit ku nekk am na fu ñuy jaar. War nañu jaar ak yow si rawaan, war nañu jaar ak yow ci chiffre, war nañu jaar ak yow ban sarax nga war a génne, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañu rey, am na ñoo xam ne bëgguñu rey. Am na sarax yoo xam ne day dindi lëndëm lëndëm, am na sarax yoo xam ne day xëcc jàmm, am na sarax yoo xam ne day xëcc maara day taari musiba. Man gis naa loolu, koo war a defal sarax macha Allah pour am jàmm, day wëlbatiku sarax bi indil ko ay ay. Da ngay gis koo xam ne danaan man damay saraxe, damay saraxe, du ma gis dara, parce que liñ koy saraxeloo xamuñu ko. Dañuy jékki-jékki rek tandu su wax lu leen neex. Li ma lay wax dafa am. Da ngay gis koo xam ne maar day taare dafa waroon am coow, ñu digal ko sarax boo xam ne day gën a xëcc coow. Am na sarax yoo xam ne boo waroon dugg kaso maar day taale, mën nañ la digal sarax boo xam ne day gaaw maar day taale. Am na sarax yoo xam ne boo waroon feebar, feebar ang si yoon, bu ñu la ko defalee day xëcc. Am na sarax yu xëcc, am na sarax yu dàq. Te loolu léegi nit ñi seetatuñu loolu. Nañu dimbali clients yi parce que sonn nañu. Ku la yaakaar ñëw si yow ngir Yàlla de grâce, boo mënee nga defal ko te Yàlla tax, boo mënul nga bàyyi ko mu dem, mais bu ko indil loo xam ne da koy lor, moytu leen sarax si.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Di leen fàttali ne ñu ngi waxtaan ak soxna Abibatou. Tey thème yi ñu war a waxtaanee dafa am solo. Numéro mooy jàll noonu à barre l'écran, képp ku ko yittewoo incha Allah rabbi seet néew ma du moo fi mën de, wante bokk na si ñi fi mën fii si Sénégal. Mi ngi noonu soxna Abibatou, balaa ñuy jàll ci leneen, sarax dafa am sama benn xarit boo xam ne nii dafa nekk France, mais ci dëkk yu mu ne GP nekku fa, mais soxna ba dafa nekk si ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne nii tey est-ce que sarax mun na ko fekk foofu mu ne?
Waaw, sarax fépp foo munti nekk si àdduna daf la fay fekk. Macha Allah, kooku nekk si jafe-jafe, soxna Abibatou mën na ko génne sarax boo xam ne day mel ni bal, day gaaw.
La ilaha.
Day mel ni bal, day gaaw, macha Allah. Ñu nekk bitim réew des fois dama see jëflante ak ñoom lu bari. Da ngay gis ñu nekk si jafe-jafe, soxna Abibatou fi mu toog lay toog génneel la sarax boo xam ne wala digal la sarax boo xam ne incha Allah lépp day sedd guy ni galaas.
Mais balaa sarax bi il faut que nga seetlu ba
Ah waaw, balaa sarax bi foog nga seetlu ba pare.
C'est normal.
Musuma gis ñu vaar ko nag. Yàgg naa génn ci kii bi, macha Allah, boobu ba léegi. Soxna Abibatou, xanaa ñu ñëw ci actualité. Jamono ji jaxasoo na. Gis nga kii nga xam ne ni mooy suñu sœur di Mia Guissé, bu mu génnee si sëy yàggul. Boobu ba léegi nag coow li bëri na ndax ci accoutrement yoo xam ne ni maanaam da koy am ci si kaw seenam. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Ma xam nga sénégalais yi moom bu ñu lay critiquer comme ñoom, macha Allah, Mia dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nekk nit koo xam ne nit ñëpp a ko bëgg. Àdduna moom bu la nit ñi di wax da ngay xool ndax li da nga leen di fekk si seen bëgg-bëgg. Bu fekkee arrangé na la nga def ko, bu la arrangé wul tamit nga bàyyi ko. Mais say fans lu ñu la wax rek bàyyi si xel, parce que bëgg dafa metti, te nit boo ko bëggee doo ko bëgg a déggal dara lu metti wala dara loo xam ne lu ñagas la. Na bàyyi xel rek fans yi liñ koy wax.
Est-ce que solin bi aussi mënul influencer ndaw ñi nga xam ne maanaam dañ koy seetaan?
Sëriñ Saliou, man dama door a jóge fi ma door a jóge, bëggu wax waxu jàmbur daal, bëgguma wax waxu jàmbur. En tout cas yàlla na ko Yàlla defal jàmm te mu déglu ay fansam rek.
Amiin, amiin, amiin.
Te mu déglu fansam.
Barki démb dafa am benn ndaw bu ñu naan Mor Talla Sandaga. Muy jaaykat bu mag, macha Allah, di ndaw di jàmbaar. Alalam lakk ba jeex tàkk.
Waaw.
Yëg nga information boobu?
Yëg naa ko, macha Allah, mu metti ma lool. Mu nekk loo xam ne lu ma metti la, waaye dañ ciy sant Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Comme dara mettiw ko, mu ngi si jàmm, mu ngi ci salaam, nañ sant Yàlla. Alal bi moom moo ko liggéeyoon te ab ndaw la rek, mën naa am lu mu am lu mu yàqule, yal na ko Yàlla remplacer lu ko ëpp. Ndax déglu naa ci interview am, ndayam gërëm na ko, ay famille am gërëm nañ ko, te ku am ñaanu waajur bu ragal, lii ñëw yàlla na dàkk, lii ñëw yàlla na barkeel. Moo gënoon mu demee neneen. Moo gënoon mu demee leneen. Alal bu yàqu moo gën nga feebar. Alal bu yàqu moo gën maara day taali oto fiir la maara day taali. Alal bu yàqu moo gën nga nekk si jafe-jafe. Kon Mortala dañ koy masawu bu baax, jàmbaar la, nit ku baax la, liggéeykat la. Lu mu ñàkk yàlla na ko Yàlla defaraat leneen ci bi jaahi rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Cat buy dem rek la, cat mën na dañee lu ne, cat la rek ak sangatam, yàlla na nekk ab sangatam, yàlla na lépp doxewaat baax bi jaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Da nga am foo laal léegi léegi muy ñaanu waajur. Balaa ñuy toppaat actualité bi. Ñaanu waajur naka la, lan la mën a def ci doom?
Saliou, ñaanu waajur lu mu mën a def si doom bari na. Ñaanu waajur xale nañ góorgóorlu suñu waajur yi, ñun ñi suñu waajur yi nekk ci àdduna, nañ ci góorgóorlu bu baax. Waajur yu jiitu yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Yaaju yaanu ñaanu waajur dalay defar. Ñaanu waajur mooy lépp, ku ko amul perte nga. Des fois nga gis nit koo xam ne day dawa dawa daw ba sonn, daram du sotti, dafa des ñaan. Ñaanu waajur boo ko amee, loo laal Yàlla yombal ko, loo bëgg Yàlla yombal ko, te képp koo xam ne bëgg na la def dara Yàlla du ko seetaan.
Est-ce que
Ñaanu waajur mooy lépp. Nit ku am déggoo ñu ne ñaanu waajur day feeñ ci milieu na xale gën a góorgóorlu ci suñu waajur yi. Képp koo xam ne yaa ngi sa yaay muy dund, profitol si moom, gàllaaj la. Billahi wa rabbul kaaba daal gàllaaj la. Boo amee ñaani waajur, bul ragal, bul tiit, bul def dara, kenn du mën ci yow dara. Na xale gën a góorgóorlu, te ñi ñàkk seen waajur Yàlla may leen xolu muñ, Yàlla tàbbil leen ci àjjana yi. Ñun ñu dese suñuy waajur, nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu, parce que waajur dafa nekk loo xam ne ab sa temps rek la. Yàlla na yéex, waajur mën na jiitu wala yow nga jiitu, bu fekkee amoo ñaanam perte nga. Doom ñu bëree ngi réccu toppatoo ñu seen waajur yi ba ñu génn àdduna, ñuy yuuxoog di bëgg rey seen bopp naan bu ma yëgoon, fekk bu ma yëgoon weesu na. Boo amul alal boo ko jox, jox ko sa doole.
Mooy tarbiya bi.
Waaw, boo amul alal boo ko jox rek, jox ko sa doole. Fa kii laay ci wal xale tey, nañ gën a góorgóorlu ci waajur yi.
Aziz Ndiaye, dégg nga ci par rapport ak coow bi nga xam ne nii maanaam am na tey. Mu war a dugal ñetti këram pour caution, lan ngay àddu ci loolu?
Waa Abdoul Aziz Ndiaye, dama koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal salaam, yàlla na ko Yàlla defal sutura bi jaahi rasulullah alayhi salaatu wasalaam, parce que ak lu mu ci xew nit ku baax la, nit ku bëgg dëkk, nit ku jàppale xale yi, nit ku bëgg liggéeyam. Kon kooku jàmm rek la war a am, te incha Allah jàmm rek lay am. Lépp lu mu dugg yàlla na ci Yàlla def jàmm, wis si ndox bu sedd, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di teel seen bopp, jàmm rek la ñuy am incha Allah.
Macha Allah, coow li Am ci ki nga xam ne nii maanaam muy Ameth Ndiaye.
Borom mbaam bi.
Borom mbaam bi.
Ameth Ndiaye.
Bu nga ko gisee, lan ngay ak coow li nga xam ne nii am na ci?
Waa, Ameth Ndiaye, macha Allah, comme ni ma ko yëg, ñu sénégalais yëpp yëgee laa ko yëgee. Ndeysaan, dafa ma jooyloo sax, parce que dafa am benn wax bu muy wax bu mu naan dafa bëgg dimbali tantam, dafa bëgg dimbali kii. Keroog da xale bi dafa maa jooyloo, parce que man dama nekk nit koo xam ne damaa am yërmande. Xale bi, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko Yàlla defal sutura, yàlla na ko Yàlla musal, yàlla na ko Yàlla def mag bu am ñam. Te ñu bàyyi xale bu ñuy xëccoo. Xale kenn du ko xëccoo. Fii dañ fa gisagul sax lu fi ñor bañ koy macc. Sénégal ci boppam ñoo war a bàyyi leen nii. Da ngay jël sa doom, doo xam ci lu mu nekk, doo xam ci lan lay def, nga ba keneen jël ko, macha Allah, defar ba mu baax, yar ba mu baax, nga bëgg ñëw di xëccanteeg moom. Lu sotti am borom, lu sotti rek am borom. Loolu baaxul, loolu du àdduna. Àdduna nit dangay ànd ngor, muy neex, muy nakare tamit nga desee sa ngor. Xale bi, ki yar xale bi, lu mu tudd sax, du soxna Awa. Macha Allah, ñëpp nañ ko ñaanal Yàlla, parce que bu mu méttee moom rek la ñu gis, te bu ko neexoon ne du ko def. Waaye man mi dama nekk ndayu daara, man moo tax ku ko sopp laa, ku ko bëgg laa, ndax yor nit boo jurul dafa metti. Waaye mu jël ko def ko comme doomam ju mu jur, di ko dundal. Dundal nit rek dafa metti, sàkkamtuma ngay dundal lu mu yor. Nañ bàyyi doom moom kiñ koy xëccool. Man de nee naa leen gay, bu loon man la, duma leen jox dara. Ah waaw, bu muy metti nga sànni, gisul kenn, man ak moom 10 at. 10 at du benn fan, 10 at du 10 jours. Gisul kenn, man ak moom, man ak moom, man ak moom, man ak moom, ba nga gis ne rek affaire yi sax dafa neex, ba nga gis ne rek affaire yaa ngi bëgg changer rek, nga ñëw ne maa yaayam. Dañoo war a bàyyi loolu, dañoo war a bàyyi loolu. Sa doom bu méttee sa doom la, bu naqaree sa doom la. Waaye Sénégal léegi bu méttee doo am nday. Sénégal léegi bu méttee kenn du bëgg bokk ak yow. Waaye bu affaire yi xawee feeñ, ñëpp ñëpp ñëw naan maa jur ak maay bokk, maay ndeyam ak maay baayam. Dañoo war a bàyyi loolu, nañ gore.
Ban message ngay jox soxna Awa?
Ah, xanaa di ko sant, di ko ñaanal Yàlla lu mu def bu mu ci réccu dara, parce que àdduna booy def, bu la nit ñi fayee Yàlla, bu la nit ñi fayee Yàlla fay la, bu la nit ñi fayul tamit Yàlla fay la. Te fayub Yàlla moo gën fayub nit. Bu mu si am dara lu muy réccu, na gën a continuer jàppale xale bi, na xale bi moom rek la xam, mooy ndayam. Ndax bu mu mettee, ku la génn ci ku la jàppale, ku bëgg nga jur ko, kooku sa lépp la. Na gën a góorgóorlu, gën a jàpp xale bi, xale bi gën ko jàpp, ne ko Yàlla dina ko fay. Doo defal doomu jàmbur lu baax mukk mukk mukk, Yàlla di seetaan sa doom. Déedéet, bu mu ci réccu daara, bu mu na gumba na tëx na lu amet ametam la, buy neex ametam la, buy naqari ametam la. Xanaa xamuñu àkku yar. Toujours man dama naan leen nañu bàyyi wor. Àkku yar dafa am importance. Nit ku la war a ku la yar, danga ko war a jox àkkam, parce que àkku yar day dale. Nit bu la yaral sa doom ba mu màgg, kooku wax ko jërëjëf. Mais nit dalay Sénégal léegi, nit dalay yaral sa doom ba mu màgg, ngay xëccoonteeg ak ki ka yoroon. Loolu rafetul, parce que bu mu méttee yow taxawoo, ki ka yar moom moo taxaw. Am na yoo xam ne dañ ko war a bàyyi, jekkul, rafetul, du ngor. Àdduna buy neex da nga war a ànd ak sa ngor, buy naqari da nga war a ànd ak sa ngor. Man Yàlla, man loolu la, man gëm-gëm boobu laa am. Mais macha Allah, dangay sànni sa doom ba mu neex la, nit jël defar ba mu rafet, nga bëgg xëccoog moom. Pour lan? Pour lan? Man de bu doon man la soxna Abibatu, nga sànni ma jël yar, macha Allah, defar ba mu baax, nga bëgg ko nangu sama kaw, du yombee noonu de.
Émission bi nee na soxna
Du yombee noonu. Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ciy génn ci mit ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant ñaari waajur yi rek ak borom kër gi, fangs yeeg soppeek yëpp. Di la sant yow it, di ñaanal tamit ndeysaan Nogay Kara ak Zal Mbay ak Alima Sipo ak ñoom ñëpp daal. Képp koo xam ne rek ndeysaan yaa ngi ci nekk yu lëndëm yi, yal na la Yàlla génne bi jaahi rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal tamit suñu maam Buso bi. Waaw, di ñaanal maam Buso, taxawaay yëpp rafet na, ñëpp ñi ngi ko taxawoo rafet na, surtout Adamo Rox ak ñoom ñëpp daal, kal ñëpp macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.